أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Suñu vidéo bi passé, ñu ngi doon wax ci àqu Yàlla subhaanahu wa taala, boole kook àqi way jur yi, comme Yàlla ni mu ko waxee woon: wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyaahu wa bil walidayni ixsaana. Mu ne ginnaaw bi sa boroom waralee dogal, amul kenn koo war a jaamu, moo xam nit, moo xam jinne, moo xam rab, moo xam malaaka, moo xam yonent, amul kenn koo war a jaamu ku dul Yàlla. Nee na wa bil walidayni ixsaana, nga rafetal jëmale say ñaari wayjur. Ci vidéo bi ñu passé. Léegi vidéo bi dañoo ñëw di wax ci àq yi nga xamante dafa dox suñu diggante yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bari na nag, waaye dañ ciy lim kéemtalaay kàttan. Àq bi ci jiitu mooy gëm ko, gëm ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla moom moo ko yebal. Yàlla subhanahu wa taala moom moo yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ñun, ñu war ko gëm. Alif lam mim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna alsalata wa mimma razaqnahum yunfiquun. Ak ci yeneen aaya yoo xamante ni Yàlla daf ñuy wax ñuy gëm kumpa. Gëm kumpa googu mooy gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla moo ko yónni ci ñun. Loolu li ci jiitu, ak alaaxira ak yeneen yi ci aju. Beneen bi, Yàlla sax mi ngi ñuy wax ne fa aminu billahi wa rasuli, gëm leen Yàlla ak yonentam. Kon Yàlla daf ñoo gëmloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Naka noonu ñu roy ko, roy ko, roy ko ci lépp loo xamante ni dañ ko cee war a roy. Am na nag ay mbir yoo xam ne ay xususiya la, yoo xam ne moom moo ko jagoo. Yi mu jagoo bokk na ci mooy takk jigéen te du ko jox can. Mais loolu kenn du ko ci roy, ndax dafa am ay mbir yoo xamante ne ay jagleem la. Beneen bokk na ci jagleem yi nga xamante ne Yàlla daf ko ko jagleel mooy soxnaam kenn dootu ko donn, ndax suñuy yaay lañu te kenn du takk sa yaay. Mi ngo kon dañoo war a roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci mbir yi nga xamante ni dañ ko cee war a roy. Waaye am na yoo xamante ni, comme niñ ko waxee, ay jagle la ci moom. Jagle yépp Yàlla lim na ko wala moom mu wax ko. Boo demee ci Alxuraan, Yàlla mi ngi koy wax, buy wax ci jagleem danaan ko xaalisatan lak min dunil muminin, lii de yow rek la, ku dul jullit ñi bokk ñi ci bokk, min dunil muminin. Beneen bi mooy ñu dëggal ko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci li nga xamante daf koo indi, comme ni ko saxaaba yi doon defee, comme ni ko Abubakar defee, ba nga xamante ni yéefar dañoo ñëw ne ko: ah, dégg nga sa waa ji li mu wax, nee na demoon na reñaan ca kaw asamaan dem ci guddi. Mooy Yàlla li muy wax: subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjidi al xaraami ila al masjidi al aqsa alladi baarakna xawlahu linuriyahu min ayatina. Biñ ko waxee Abubakar daf ne bu fekkee ne moo ko wax dëgg la. C'est parce que ñoom mënuñu woon d'accord ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam diir bu gàtt boobu noonu, mooy ci guddi googu, mën na fi reñaane dem baytul maqdis ba pare jóge fi dem asamaan juróom-ñaar ñëw. Mënuñu woon gëm loolu, parce que lee buñ ko doon tukki dañ koy tukki ay weer, Yàlla defal ko ko ci benn guddi. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko war a dëggal. Tax mooy lan? Dëggal ko ci li nga xamante ni moom la indi, kenn waru koo weddi. Bokkaat na ci àq yi nga xamante ni dañ ko yore yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy dañ ko war a wekk, respecté ko, respecté ko, ndax dafa bokk ci sha'airul islam, mandarga yi lislaam yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, malaaka yi. Bokkaat na ci àq yi nga xamante dañ ko yoreel yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy waxam kenn du ko gam-gamle ak waxu keneen.
Moom lépp lu mu wax dañ naan sami'na wa ataana, dégg nañ, topp nañ. Waxam nuroo wut ak waxu mbindeef. Li ko waral mooy Yàlla moom moo ko seedeel ne moom du wax ci bànneexu bakkanam. Lépp lu mu wax, Yàlla moo ko waxloo. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyu yuuxa. Kon loolu bokkaan na ci àq yi nga xamante ne dafa dox suñu diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokkaan na ci tamit àq yi mooy lu mu tere, dañuy gëm ne loolu lu bon la, amul c'est-à-dire da koo tere rek waaye baaxul, waaye mën naa am baax na, déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dafa wax ne wa ma aataakumu rasulu fa xuduuhu, na ngeen ko jël, lépp lu mu leen indi na ngeen ko jël. Wa ma naha anhu fantahu, lépp lu mu leen tere na ngeen ko doy daw sori ko, bàyyi ko. Kon ñu yem foofu noonu ci àq yi nga xamante ni, wala ñu dolli ci benn rek, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ñu war a gënal suñu lépp, suñu bopp, suñuy wayjur, suñuy doom, ñëpp, mbindeef yëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ñu ko war a gënal. Loolu nag benn jour daloon na Aboubacar. Xam nga nit dafa bëgg boppam. Aboubacar wala Omar, dama juum, nit dafa bëgg boppam. Omar benn jour yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na loolu ne doo leen gëm lu dul ne seen gëm du mat lu dul ne man mii dama leen di gënal lépp ba seen bopp. Ah, Omar ne ko moom, xam nga moom dafa dëgg woon, moom ñoom ñëpp a dëgg woon sax, waaye moom da cay feddali ko. Mu ne ko ah, yow de yaa ma gënal ñëpp ba mu des man sama bopp. Ci gàttal, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko déedéet, ah, gëmugoo Omar. Mu ne ko waa léegi yow yaa ma gënal sama bopp. Mu ne ko ah, yaa Omar, gis nga ko. Mu ne ko yaa ngi soog a ñëw. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ñu war a gënal keneen ku mu mënti doon. Bu la gënalee keneen ku mu mënti doon nag, waxu keneen ku mu mënti doon su tegoo, waxu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegu, waxu ñu wuute, waxu Yonent bi nga war a topp, bàyyi waxu keneen kooku noonu. Kon ñu yem fa. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran.